Seen première face à face nga xam ne dama ko tuddee le combat le plus populaire de l'arène.
Le combat du siècle. Muy bëre bu doy waar tamit, ndax li ma la wax ci Modou Lo, Ama Baldé dafa am lu mu am, looloo ko indi fi mu toll. Dafa am gëm-gëm, foi. Te raay looy wuti, boo ci amee foi, soo moytul di nga ko jot.
Bilaay, dëgg la jëm.
Liñ naan, li tubaab naan, ne réussissent dans la vie que ceux qui osent oser. Ama dafa am audace. Ba pare xam fi mu jógee, ndax xam nga tamit waajur dafa am importance, motivation la. Sa bàyyi Falaye Baldé xam ne ub na làmb. Plusieurs fois dafa daan gars yi aller retour une ou deux ou trois ou quatre fois, daf leen daan ba mujj sax dañu mujj sàppi bu ne Falaye kenn du dem. Ndax neexu la daan sur tous les plans. Nekk un grand champion, bokk la ñii sax ci champion yi gën a illustre ci Sénégal, ci la Falaye Baldé bokk. Xale bi juddoo fa, gis ay magam ñu mën a bëre, mais sérieux bi mu laaj gisu ko ci ñoom. Mu ne man, pour sauver la famille et pour maintenir l'héritage, nii lay def ak nii lay mel. Gëm li muy gëm. Gis nga premier combat am, Sénégal yëpp ko seetaan. Moom genre Moustapha Gueye dafa siiw avant muy bëri. Te loolu waajur moo koy def wala mag. Boo amee mag bu mel ni Mbaye Gueye wala nga am baay bu mel ni Falaye Balde, buy dugg ci làmb ji rek am nga avantage psychologique par rapport aux autres. Parce que dafay fekk déjà nga nekk ci yoon. Boo dee xale tamit, xëy na am na loo xam ne boo ko fekkul sa waajur tamit, dina am lu fa des loo xam ne sa yaay mën na la ko nettali, wala say mag, wala say ndijaay, wala say tànt. Xale bi nag noonu la def. Mooy li mu la expliqué, premier combat am Iba Mar Diop, gis nga keroog stade ba na mu feesee. Deuxième combat muy premier combat bu mag mooy Baye Pël, gis nga keroog na mu ñëw ca làmb ji ak na mu dugg ak spectacle ba mu fi indi, indi fa jaan ak lu ne. Loolu yëpp dafa bokk ci intimidation. Gis nga bëri ba tamit na mu daane Baye Pël. Jóge fa tamit sa combat yi mu bëri bëreek góor guy gi, bëri bëri bi yëpp, ndax bu fekkee da ngay bëri ku la mag ak ku la ëpp ci làmb, boo ñëwee bul jël bëri bi ba jël pecc mi, jël xeex mi. Te Ama keroog ñett yëpp la boole. Ndax li muy fecc dafa bari, daf koy déconcentré, dina am lu mu wàññi ci moom. Spectacle bi daf koy pousser à beaucoup d'erreurs. Gis nga bëri ba mu bëri keroog, guy gi ba yóbbu ko à l'usure, xaar ko bu mu sonn mu daan ko. Loolu ko nes def. Mais daanuñu ko daanu manel, daanu magel ak daanum xel lañ ko daane. Ñaari defet yooyu tamit am solo ci moom trop. Moo xam ne kon léegi ki may bëreel, il faut mu respecté ko. Mais combat bi mu bëree contre Malick Niang rek, kooku rek moo ko déclassé. Ndax li mu jël ci coup keroog, ku ko jëloon di nga xaddi mbaa nga génn mbaa nga daw. Mais sa coup yi la muy metti yëpp, magam dafa taxaw ci wetam ne ko bul dellu ginnaaw, bul daw. Bu la ko dara jaral. Fexeel ba jàpp ko, boo ko jàppee da nga koy daan, puisque assuré nañ ñu victoire. Kon loolu la Jules Baldé def. Mu dégg loolu tamit, gëm ko, xam ko ni Jules du ko nax. Mais wax na ko ni li nga bëgg pour nga am ko, il faut que mu metti. Du lu yomb lu ñuy jënd. Donc gis nga bëre ba na mujj keroog.
Alaaji Papa Dieng, doguma la, mais mu ngay dajeeg ndaanaan de.
Maa ngi ñëw. Ki muy dajal mooy bu naan buy wër ndaanaan ci làmb ji mooy Modou Lo. Balla Gaye ci dàq bëre, mais Modou Lo mooy ndaanaan bi. Ndax li Balla am amu ko, te fa Balla egg egg na ko ci woy. Loolu moo tax man la combat bu doy waar la. Dëgg la, Modou moo ëpp expérience, Modou ndaanaan la, Modou neexu la daan. Wante dama ne la xale bu am gëm-gëm buy ñëw di bëreeg moom, loo mënti am bàyyil xel ci loolu nag, gëm-gëm dafa am solo. Mooy foi bi ma lay wax, te Ama Baldé dafa am foi. Dama def nañ ko fay xaalis bi noonu rek sànni. Dañ ko jëkk a jox, dafa bañ. Fekk na ko sax muy négocier ak Tapha Tine, mais lañ teg ca taabal ji, xam na ni loolu kenn du ko bañ. Looloo ko jox combat bi. Joxuñu ko noonu par plaisir ou par héritage ak yooyu, dañ ko ko jox par mérite. Moo tax man la Modou Lo ndaanaan la, kenn waxatu ko. Mais attention à Ama Baldé.
Attention à Ama Baldé, loolu xam naa dinañ ci ñëwaat, parce que aussi bul fàtte ne Baye Mandione Xoyontaan aussi ci même jour boobu samedi ci le 25 bi ci la ñuy daje ñoom ñaar.
Ndax Baye Mandione dafa nekk mbër moo xam ne bu daanoo 100 fois tamit mbër la. Dafa mën a fecc, am xorom, am bayre, mais bu bëree du bëree yoon. Moo tax bu daanoo ñu pardonné ko. Ñu bëri bëri bu bëri Modou Lo. Ndax làmb ji ni mu mujj keroog, am na ñoo xam ne sax nee nañ moo daan par quatre appuis, mais man du ma ko. Te gis nga keroog bëri ba la mu def. Te Modou Lo keroog bu nekk loon daanaan du ko daan. Bu amoon ku mel ni Kayre mii ni muy def doomam téye ko.
Ni ko jaareel nii, bu fa jaaree di neex a daan.
Jërëjëf Alaaji Papa Dieng. Baye Mandione lépp ngi ci moom, léppi mbër, waaye nag mu ngi dajee xale bu mën a bëre muy xoyantaan, xale boo xam ne Gambie yëpp moo ko tëj, dem ba nekk fa roi des arènes, muy xale boo xam ne aussi jar na bàyyi xel. Tudd nga Jamaïcain léegi, mais sa frère, sa xarit Luc Nicolaï aussi jël Jamaïcain comme doomam, ànd ak moom ci journée bi, di ko ci gunge ba jël Ama Baldé Modou Lô dugal ko ci bés bi.
Lu mu teg loxo wala lu mu bëgg wala lu ma ne dama koy def, toogal ma seetaan ko, xool fa muy mujj, ndax ndaanaan déjà prix bi rek yombul, négocier ko yombul, mu ci déggul la naqari, sa alal mën na ci réer, boo amul sago soo moytuwul combat bi du egg. Mais lépp nangu na ko rek, ndax xam na ne combat bi jar na ko. Loolu tax mun la événement bu réer, et puis nag du def événement bu ndaw. C'est un événementiel. Bu ko yóbboon tey Las Vegas ni ko organiser fi spectacle, na koy organiser sans compter présentation bi nga xam ne tamit jekk dafa am solo ci nit.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Papa Dieng, jërëjëf mbokk yi. Sama beneen invité si ne léegi muy Boy Kayré di ancien champion, moom it nga xam ne mbokk yi kenn dootu ko présenté ci biir réew mi. Mais dama bëggoon àndaat ak waa régie rek ñu dem xool kaddu amateur yi, parce que démb dañu ko réaliser man ak Pa Abdou Cissé ak El Hadj sama caméraman ci arène nationale bi, ñu wax ci diggante Baye Mandione Xoyantaan, Modou Lo Ama Baldé bi nga xamante ne nii moo war a am le 25 décembre ci arène nationale bi. Nañu ànd ak régie dellu si waat ci plateau bi. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Ibou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Alaaji Raay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm.
Nan nga gisee samedi diggante Baye Mandione Xoyantaan, Modou Lo war ci jàkkaarloo ak Ama Baldé, seen première jàkkaarloo?
Waxuma la Pikine, waxuma la Parcelles. Ama Baldé dafa dëkk Pikine, Modou Lo dëkk Parcelles. Waaye waaj googu Sénégal gépp a koy waaj,